Donc lañ daal di xëy rek ni ki tey daal di addu jëm ci ak la nga xam ne moo nekk kuréel gi di OFNAC. Donc ñu ngi xamal ne ci kuréel gi ni mel, Ndeye Asouba, ay dossier wala sax akub dossier boo xam ne daal ma nga toll ci ay milliards lañ daal di woon jël rek daal di koy classé sans suite. Alors on ne sait pas les raisons, mais dossier à milliards de francs CFA classé sans suite.
Effectivement mul am na solo bu baax comme ni nga ko rek daal di waxee, mu nekk ay dossiers yoo xamante ni dañ ko classé sans suite, maanaam dossiers yoo xam ne amul benn continuité. Fa la yam, dossier yoo xam ne dañ koo classé fa la yam. Léegi nag umul ci li nga xamante ne tey jii nii mooy rapport yi ba léegi. Nee naa la ñi doon wax naan rapport yi moom amul. Jamono ji moom xaw ma du ñu war a mën a def ndax rapport yi fi ñu toll. Yi nga xamante ne nee nga woon ngeen amul signature. Rapport yi nga xam ne nee woon ngeen encore une fois ñenn ci ñi nekk ci Pastef ñoo ko defar. Juste pour dugal waa kër ñoom Macky Sall ci kaso yi. Rapport yooyee ñoo daal di soliyere ba fi ñu toll nii umul. La ma ca jot a liir man la ma ca jot a liir rek, liir naa ci six dossiers yoo xamante ni dañ ko daal di classé.
Maanaam nekkul ci benn dossier rek.
Du benn dossier, ay dossiers yoo xamante ni daal dinañ ko classé. Mais nag comme kay libération ci benn bi la dikkagul. Mais dossiers yi ñu classé du benn dossier. Du ñaar, du ñett, du ñeenti dossier, du juróomi dossier, du juróom benn dossier. Maanaam yow da ngay liir ba sonn, daal di ba sa ndox bët yi, wala nga liir ba gëmmentu. Xam nga dañ naan lire c'est voyager. Yaay liir ba gëmmentu tëdd. Mais dossier yi du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent yoo xamante ne jot nañ koo classé. Alalu réew mi, l'argent du contribuable, suñu alal ñun, yéen seen alal, alalu askan bi moom la ñu jël, ñu dénoncé ko. Ñu waroon na rendre justice. Jël alal ji delloowaat ko ci réew mi. Ñu jël dossier yooyu multiplier ko par ln de 1, ln de 1 égal Ok, merci beaucoup Oumoul.
zéro.
Donc ci dossier yooyu nga xamante ni moom la ñu classé, mu toll ci six dossiers ci li ma jot a gisagul man. Donc premier dossier bi Oumoul, muy nekk numéro 12 2022, daal dinañ ko classé. Beneen dossier numéro 11 2022 bi nga xamante ni moo nekkoon fonds d'appui du développement rural, daal dinañ ko classé. Mais dossier numéro 7 2022 mu nekk entretien ak réparation des véhicules de l'Assemblée nationale, daal dinañ ko classé aussi. Ñu classé woon ko ci benn séance boo xamante mi ngi amoon le 24 avril 2024. Donc beneen dossier aussi boo xamante ne classé woon nañ ko umul, bokk na ci numéro 5 2022 bu affaire ay kër, ay terrain. Waaye it voilà, wàllum kër, wàllum yu ca dem. Waaye it benn boo xamante ne numéro Oumoul Khayri Cissé TF 28 45, mu nekk Ngor Almadies. Donc loolu mi ngi nekk ci page 35 ci rapport yi nga xamante ne fi ñu tollu témbee. Nit ñi kenn ku ci nekk am nga ci accès, kenn ku ci nekk mën nga dem xoole ji ko. Waaye dafa am beneen dossier boo xamante ne mooy numéro page 39. Page 39 nag ci la ñu daal di taxawagul nekk tey. Mais jàppal ni xam naa ni semaine bi yëpp umul, heure bu ñu fi toogee di nga dinañ lim ci numéro yi ma la limal nii. Ci dossier yoo xamante ne jot nañ koo classé ci jamonoy Macky Sall. Maanaam dossier yoo xamante ne ay koppar la ñu waroon koo delloowaat ci réew mi. Ñu jël ko classé ko. Léegi nag umul, bala maa avancé, damay jéggalu ci sama voix bi parce que xam naa ni moom du ñàkk ne li ma moo der cam di wax kulunaa yi bàyyiwuñu la. Waaye kulunaa yi daa mel ni bàyyiwuñu ma umul. Donc ba mu ñëwaatee ci dossier bi nga xamante ne mooy numéro 39 bi ma la wax ni foofu la ñu gën a taxaw. Nekk tey gannaaw ba ñu yokkee ay pouvoir OFNAC ci jamonoy Macky Sall. Gannaaw ba ñu daal di daanelee CREI yi indi OFNAC rien que pour protéger ginnaawam, rien que pour protéger ay gaayam, rien que pour bu ñu demee dossier bu ñu fa munti indi, duñu ko saytu, dañ koy jël multiplier ko par ln de 1, tegee na le. Ndax fii laa la waxoon ne la Nafi Ngom Keïta nekkoon na fi nga xamante ni mooy ca kuréel googee di def liggéey bu am solo. Ñu jóge fa, Seynabou Ndiaye nekk fa di def liggéey bu am solo. Nafi Ngom Keïta ba kii di Serigne Bassirou Gueye nekkee procureur, jébbaloon nañ ko lu toll ci 25 dossiers. Xam nga maa ngi la ko doon wax. Loolu moo di kat lu toll ci 25 dossier yoo xamante ne bindoon nañ ko, jàpp ne ay ñii kat dañ leen a waroon a toppee alalu réew mi, ñii kat dañ leen a war a toppee ni ñoom alal jii dañ koy jéem a lewal te lewul. Ñu jël dossier ya jébbal ko Serigne Bassirou Gueye, boobu nekkagul woon président bu wala njiitalu OFNAC. Mu jël dossier yi rangé ko ci tiroir yi, maanaam dugal ko ci tiroir yi. Amul enquête, amul ubbi, amul tëj. Maanaam dañoo jël dossier yi daal teg ko fa mu nekkoon, amul ubbi, amul woo, amul dara.
Te lu ñu waroon a xool
la. Te lu ñu waroon a xool la. Ñu jàpp ni ay nit daal umul am nañu alal ci ndoddu réew mi lu ñu warul woon a am. Léegi nag umul, ba ñu yokkee li nga xamante ni mooy ay pouvoir am, jox ko prérogative, moom mën na.
Def mandat de, mën na def garde à vue, mën na déférer aussi. Yokk ay prérogative am. Mën nañu jàpp nit ci dara. Moom mu laaj dossier boobu ci wàllum corruption ak ci wàllum li nga xam ne mooy enrichissement illicite. Donc loolu bokk maanaam daal OFNAC lañ jël jox ko rôle procureur wala sax jox ko rôle juge. Parce que lan? Parce que dañ doon bëgg a protéger seeni arrière, dañ doon bëgg li Macky Sall li ñu ko doon laaj loo ñuy bàyyeel. Lii la leen bàyyeel, jël Serigne Bassirou Gueye teg yenn dossiers yi nga xam ne dañ ko waroon a leeral, ñu jël ko lëndëmal ko. Yenn dossiers yi nga xamante ne ñenn ñi dañ cee waroon a dem prison, ñu jël ko dugal ko ci tiroir yi, fàtte ko fa. Léegi nag umul ba loolu amee, maanaam ba ñu yokkee ay prérogatives am. Léegi nag dafa am benn dossier boo xamante ne moom laa la doon wax, 39, boo xamante ne umul dafa am koo xam ne moo dénoncé mbir mi. Xam nga nee naa la OFNAC dafa am benn bureau boo xamante ne ñu ngi ko tuddee bureau de plainte et déclaration. Léegi nag dafa am nit boo xamante ni sous anonymat dafa dem dénoncer. Lan la dénoncé umul? Ñu ni kat dafa dénoncé ni dafa jàpp ni benn abus de confiance dafa am, benn abus de biens sociaux dafa am, benn faux et usage de faux dafa am, benn escroquerie sur les deniers publics dafa am, benn association de malfaiteurs dafa am, benn nit boo xamante ni moom nit bi ak ay doomam ak ay associés am dañoo jàpp ni dañoo bénéficier wu ci alalu réew mi, maanaam dañoo riche ci alalu réew mi, ñu jàpp ni loolu lu warul la. Moom da ko dénoncé. Umul gannaaw ba mu dénoncé mbir mi, jàppal ni lii ma la fi waxal lépp ci ay daan teg nañ ko nit ñooñee, teg nañ leen abus de confiance, abus de biens sociaux, faux et usage de faux, escroquerie sur les deniers publics, association de malfaiteurs. Yooyu yëpp bokk na ci yi nga xamante ni tey jii nii enquête bi wala ki nga xamante ni mooy juge bi daal dina leen tegoon li nga xamante ni mooy charge yooyee. Umul li ma la fi limal lépp ci charge, juriste Diouf bu ñëwee xam naa ne benn bu ci nekk dina la indil peine bi. Jàppal ni ba ñu leen toppee mbooleem lii ma la limal nii, dañu leen a may contrôle, dañu leen mettre sous contrôle judiciaire.
Maanaam daal wàcc nañ.
Bàyyum ndëgëni koo xamante ni yow da nga war a présenter wu pour signer, mais aussi dañ la war a saytu. Booy voyager da nga war a tàggoo, booy def yu bari da nga war a tàggoo ba ñu permettre la ko nga di ko jéem a def, nga di ko doog a def. Jàppal ni ñoom ba ñu amee charge yi nii lépp ci kanamu yoon, jàppal ni umul ñoom ñooñee dañoo toog ba mu yàgg ni ñu dañu leen a def sous contrôle judiciaire. Maanaam lii lépp ñu leen tuddal, bàyyi nañu leen ñu libre, bàyyi nañ leen bàyyum dëgg ni, mais yemul ci loolu, waaye ñoom dañoo dem voyage, maanaam nekkuñu ci réew mi. Gannaaw boolekat ba mu boole, gannaaw la nga xamante ni moom lañu bind ci rapport yi, maanaam boolekat bi ba mu boole ak daan yañ leen teg bañ leen defee contrôle judiciaire, ñoom génn nañ réew mi.
Maanaam sous contrôle judiciaire ci tur bi rek la daal di yem.
Maanaam ci tur bi la yem. Nekkul loo xamante ni dañ koo daal di appliquer. Ba léegi boolekat ba mooy wax. Mu ni kookee nga xamante ni mbooleem li ma la fi limal ci ay daan, moom da koy def. Kookee nekk na actionnaire ci benn banque boo xamante ni banque bi mu ngi fii ci Sénégal, banque locale. Yamul ci loolu. Ñu ni moom moomee nekk na benn prête-nom politicien bu ancien régime bi, bu régime libéral. Gannaaw ba ñu nee dafa bénéficier wu ci suñu alalu réew, ñu ngi ni plus de 50 milliards. 50 milliards gannaaw ba mu bénéficier wu ci suñu alalu réew, moom ak doomam bu jigéen, saa fii la ñu wax, ak ay associé. Gannaaw ba ñu leen kalaamee yoon, gannaaw yoon ba mu jëlee charge yi teg leen ko, gannaaw ba leen yoon libéré sous contrôle judiciaire, gannaaw ñoom ba ñu génnee réew mi, nit kookee umul ñu ni actionnaire la ci benn banque, te sax banque boobu noonu jot nañ faa génnee ay koppar. Parewul. Ñu ni nit boobee prête-nom kenn ci politicien régime libéral. Yamul ci loolu. Am na ci seen benn associé boo xamante ne umul teg nañ ko loxo, tegoon nañ ko loxo ci jamono jooju, moom tegoon nañ ko loxo. Mbir ma di yëg continuer, rapport bi wax la ni la gannaaw ba ñu tegee kooku loxo, ni la nit boobu noonu nga xamante ni moom la ñuy tudd ak doomam ak ay associé am, ñoom ñooñee wala kooku nga xamante ni moom lañ ciy tudd, nekk na aussi ki nga xamante ni ab actionnaire la ci benn usine boo xamante ni usine bi ciment lay defar. Léegi ñu ni ba ñu xoolee koppar gi, koppar gi ñu ngi ko xayma ci lu ëpp 50 milliards Ci suñuy koppar, 50 milliards.
50 milliards.
Léegi ñu ne la 50 milliards yooyu sax, maanaam jot nañ cee daal di transféré fële ca réew tugal, maanaam ca extérieur. Ñu ne la 50 milliards yi jaar na Liban, dem Suisse. Waaye fan la jaar pour dem foofu? Ñu ne la fii di Banjul di Gambie fa la jaar. Dem Liban, dem Suisse. Maanaam ñun ci suñu alal. Ñu ni ci la amee loolu lee lépp ci lu mu warul woon a am. Ñu xayma koppar gi, ñu ni koppar gi mi ngi toll ci 50 milliards. Ñu ni kookee kan la? Ñu ni la moom nekk na actionnaire ci benn banque. Yamul ci loolu, ñu ni la prête-nom la. Yamul ci loolu, ñu ni la benn société, benn usine boo xam ne day defar ciment, moom nekk na fa actionnaire. Yamul ci loolu umul, ñu ni la koppar googee ñu daal di lim mu ëpp 50 milliards, dañ ko cee dañ la jël nañ ci kii pour génnee ko réew mi. Ñu ne la fan la jaar? Banjul, dem Liban, dem Suisse. Yamul ci loolu umul. Gannaaw loolu ñu ne la am na ci benn 10 milliards boo xamante ni géem nañ koo raxas pour jox ko doomam.
Pour blanchir ko.
Waaw, léegi sa xel ñaawul yow.
Kay sama xel mi daa jaxasoo magum ñaaw.
Ñu ni ci liñ koy toppee ci alal, am na ci loo xamante ni jéem nañ koo raxasee fii ci réew mi, après mu jox ko doomam.
Blanchiment de capitaux.
Waaw, léegi nag loolu lépp ba mu amee, kii nettali mooy wax umul. Ñu ni aussi am na ay link fële ci impôt et domaine. Ca foofee la jaaree ngir defar ay documents yoo xamante ni document pour nax ses propres frères, pour ay propres frères am. Parce que dañu ni moom ak sa fille, ak aussi ay associés. Ñu ni nit boobu nga xamante ni nee naa la plus de 50 milliards. Nee naa la nekk na nit boo xamante ni actionnaire la ci benn banque. Nee naa la nit boobu bokk na, nekk na actionnaire ci benn usine bi defar ciment. Nee naa la nit boobu noonu jéem na blanchir koppar lu toll ci 10 milliards fii ci Sénégal ngir jox ko doomam. Mais tamit nit boobu noonu, Oumou Khayri Cissé, am na ay link ci impôt et domaine ngir defar ay yenn documents yi ngir nax ci ses propres frères. Wax ci moom léegi mu sol tubéy moom.
Maanaam waa ji moom dealer la fi mu nekk nii.
Waaw yow umul.
Loolu la may jox.
Léegi waxu ci sol yére nañ dem rek, léegi wax ci sol yére moom xam naa suba ginnaaw suba yëpp wax ci sol yére, parce que liñ fi joxe yëpp ci ay indice ba léegi ki boole joxe wu turam, mais ki ñu boole xamaguñu kan la. Mais ki ñu boole umul, boo déggee bu baax, kenn ku ci nekk nag ak xel ma nga yor ak na ngay xalaatee. Mais nit boobu mu ngi fii, sénégalais la, bokkoon na ci régime bi nga xamante ni dañ fay génn, jege woon na leen loolu, liggéey na ak ñoom. Mais aussi li nga xamante ni tey mooy impôt et domaine bu régime bee, jotoon naa jëflante ak ñoom ba ñoom ñoo ko dimbali mu am yenn documents yi pour nax ses propres frères. Léegi nag kay boole umul, comme kay sànq nee naa la OFNAC dafa am bureau bi nga xamante ne fa la ñuy plainte. Waaye aussi OFNAC comme kay dañoo yokk ay pouvoir am ba nee naa la OFNAC mën na garde à vue nit, mën na déférer nit, que mën na laaj dossier boo xamante ne mi ngi woon ci yoon. Mu ne ko lii du say prérogative, samay prérogative la, jox ma dossier bi, ñu jox ko ko. Maanaam OFNAC daal taxawaayu juge la fi taxawee woon, taxawaayu procureur boo xamante ni da doon nëbb ay ayibu Macky Sall, loolu laa ko mën a waxee. Léegi umul, léegi ñu ni OFNAC ban taxawaay la ci am? OFNAC daal ni la man kat jotoon naa déglu ñett ci membre famille yi, jotoon naa cee déglu ñett. Waaye daal ba ma leen dégloo, ba ma saytoo mbir mi, ba ma xoolaatee mbir mi, dama leen di jox sama conclusion. Ñu ni ko lan mooy conclusion? Mu ni gannaaw ba assemblée des membres bu OFNAC daal di dajaloowee, gannaaw ba ñu dégloo, gannaaw ba ñu xoolee dossier bi, gannaaw ba ñu xamee ni ak luxuur mu ngi ci, gannaaw ba ñu xamee ni lii kat alalu réew mi la, mu ngi toll ci plus de 50 milliards, gannaaw ba ma nee la aussi numéro 12 2022 dañoo koo classé, gannaaw ba ma nee la numéro 11 2022 dañ koo classé, gannaaw ba ma nee la numéro 7 2022 dañ koo classé, gannaaw ba ma nee la numéro 5 2022 dañ koo classé, gannaaw ba ma nee la numéro TF 2845 dañu koo classé. Dossier bii mooy numéro 39 bi bokk ci bi ñu classé. Te ñu ubbi ko ba xam la ca ne. OFNAC lan moo ca nekki ndogalam? OFNAC nee na la umul, comme que justice jotoon naa ubbi mbir mi, justice jotoon naa jël ay charge teg leen ko, justice jotoon na leen a may liberté conditionnelle. Léegi man li ma ci am pour wax ko ci mooy, wax dëgg neex yàlla, dossier bi mënuma ci dara, sama xam-xam fii la yem, fii laa koy yemale, duma ci topp kenn.
Du ma ci woo kenn, du ma ci woo doom ji, du ma ci woo papa ji, du ma ci woo associé yi, du ma ci woo frère yi, du ma ci woo kenn. Dossier bi multiplier naa ko par L2 1, teg ko ne moom mi ñu jox prérogative pour yenn ñi nga xamante ne dañu leen di toppee enrichissement illicite, maanaam am ci kaw ndoddu askan bi ci loo warta am. Amul jéem a raxas wàllum wala corruption, wàllum corruption. Loolu moom seeni rôle la ñoom. Gannaaw ba leen ko Macky Sall joxee pour protéger ginnaawam. Léegi dossier bi ba mu demee ba ci OFNAC, ñu waroon cee def seen liggéey. Gannaaw ba ñu génnee li nga xamante ne mooy bataaxal bi le 24 avril 2024 ci nguuru Macky Sall, ci nguuru le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gii, la ñu classé dossier bi sans suite. Jàppal ni Serigne Bassirou Gueye bañ fi teg, gannaaw ba mu xoolee dossier bi umul ba ñu élection wee laa la wax, xam kañ la woon élection yi?
24 mars 2024.
24 mars 2024. Le 24 avril 2024 la jël dossier bi classé ko sans suite.
Gën naa tiit.
Ci OFNAC. Ci OFNAC.
Serigne Bassirou Gueye kon est-ce que li justifié wul vacances prolongées yi mu def?
Ah, fii lañ toog umul ñu ni Serigne Bassirou Gueye jour ba ñu demee Assemblée nationale ngir tas OFNAC, parce que OFNAC déjà liñ ko jox lépp umul, waruñu ko woon a jox ci ay pouvoir. Mais OFNAC nga nekk juge, OFNAC nga nekk procureur, OFNAC am prérogative di déférer, di garde à vue ak di laaji dossier. OFNAC am prérogative ñu bind ko jox ko ni ko ubbil dossier bi, mu war cee indi ubbi dossier. Mu jël dossier bi rangé ko ci ay tiroiram, parce que lan amaana xam na kan la liggéeyandoo nañ, xamante nañ. Donc kon kooku du ko yóbbu kaso.
Ndax laaj bi nañ ko samp ci donc la personne concernée, lan moo tax déjà benn ay dossier tukum autre dossier yoo xam ne dañ ko war a jàmbar, dañ ko war a xool, segg ko, seggaat ko, mu daal di jëm ci wàllum enrichissement illicite. Déjà moom lii di OFNAC dirigé à l'époque par Serigne Bassirou Gueye amoon na prérogative, comme ni nga ko waxee, garde à vue.
Déféré nit ki, laaj dossier.
Boole ci déféré, laaj dossier.
Te bu laajee dossier, joxuñu ko dossier, kaka joxul dossier mën nañ koo topp ci kanam yoon.
Est-ce que kon ñaari prérogative yooyu mu am, garde à vue ak daal di déféré, ndax du ka nekk ca dossier ba, borom dossier ba moo tax jubluwu ci?
En tout cas, Macky daal lii la leen fi bàyyeel. Yéen ñu doon laaj Macky lan nga ñuy bàyyeel, Macky il faut nga def troisième mandat, boo ko defulee xaw ma fu ñu jëm. Ba leen Macky Sall di leen wax naan def leen le tout pour protéger seen pouvoir, pour ñu bañ a ñàkk pouvoir bi. Ba leen Cheikh Yérim Seck naan umul boo leen ñàkkee pouvoir bi di ngeen xam ne Yàlla julli la santaane. Macky da leen dalal leen seen xel, non garaawul, comme kay conseil constitutionnel bind naa ngir bëgg a dugal pour def troisième mandat, lankal nañ ñu ko. Te kiñ ko xamee mooy le fa Badio Camara, Yàlla suñu borom yokk, Yàlla suñu borom yërëm ko, moo ñu ko xamaloon ca France. Léegi Macky nag lam leen bàyyi lii la, lii la leen bàyyi loon, lii protéger leen, jële mandat bi 3 ans, yóbbu ko 5 ans, ba pare jox ko ay prérogatives yoo xamante ni comme procureur bi, comme juge bi, am na droit déférer, am na droit garde à vue, am na droit laaj dossier. Bu ñu ko joxul dossier, ko joxul dossier mu topp la. Am na droit tamit jël dossier bi classé sans suite. Ci milliards, plus de 50 milliards, 50 milliards. Man na dama jàpp ne mumul gouvernement Macky Sall moom, man moom milliard moom jàppee wuñ ko woon milliard, ñoom million lañ jàppee woon milliard. Non, sérieusement.
Amaana sax ay 1000 francs.
Parce que 50 milliards, 50 milliards, benn milliard 1000 millions, beneen 1000 millions, beneen 1000 millions, nga compter ba muy 50, nga bàyyi alal jooju mu naax saay. Umul nañ waxante dëgg, nekk nañ ci leneen ba mu desum réew. Nekkuñu woon ci réew.
D'accord.
Nekkuñu woon ci réew. Léegi Serigne Bassirou Gueye lu mu def? Gannaaw ba ko nekk ba mu nekkee procureur, ba ko Nafi Ngom Keïta jébbalee lu toll ci 25 dossiers pour ñu ubbi ko, càmbar ko, topp ñooñu, xool ndax li ñu yor mënees nañ koo yor wala war suñ koo yor, ndax seen liggéey permettre na la ko, permettre na leen ko war a permettre leen ko. Ba mu jëlee mbir ma rangé ca boppam. Serigne Bassirou Gueye moomu lañ jël teg ko ci OFNAC. Gannaaw bañ ko tegee ci OFNAC, Serigne Bassirou Gueye lu mu def jour ba ñu nee dañuy tas OFNAC parce que amaluñu njëriñ, toppul kenn, mi ngi fayeeku te amul lenn loo xam ne defal na ko réewam. Léegi ñu ne dañuy tas OFNAC, mu bokkoon ci li ñu adopté woon ci conseil interministériel, waroon ko examiner fële. Donc nag lan la def ci jour boobu noonu? Jour boobu la dajale ay njabootam, defar valise am, sol yére bu ñuul kukk, yor kurusam bu ñuul kukk, ay ca voyage, damay vacances yi. Damay vacances yi. Léegi Serigne Bassirou Gueye moomu umul, neewoon naa la fi ñu tollu témbee régime bi umul dañoo xaw a yéex.
Parce que tey yow, bala ñu laa topp ci dossier, fekk na dem nga sa yoon.
Oui, malheureusement.
Bala ñu laa, parce que Serigne Bassirou Gueye, ba muy génn réew mi, toppee wuñ ko woon dara, toppee wuñ ko woon dara. Moo tax ba mu demee ñu bàyyi ko mu jàll ak ay njabootam.
Mais quand même.
Mais da ngay dem mu leer ne la kii am na dossier bu ko concerné. Même bu dul dossier yi ñu mettre sans suite, amul moom nekkoon na fi procureur.
Bien sûr.
Dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, Adji Sarr Ousmane Sonko, Ousmane Sonko moo wax, sénégalais yi di dégg. Serigne Bassirou Gueye dafa meloon ni comme si moom dossier bi dafa amoon lu mu ci amoon en tant que procureur, da doon xeexee dossier bi. Dossier bi yow ci baat ak tontu, man dañ maa yóbbu ci yoon. Enquêteurs yi laaj nañ ma, man tontu nañ, tontu naa. Sama PV, man sama PV. Moom Serigne Bassirou Gueye mu jël ko, xool lu ko ci neex mu bàyyi ko ci, lu ko ci neexul mu jël ko rëdd ko génne ko ci PV bi. Loolu fu mu mus a am?
D'accord.
Loolu fan la mus a am? Te Ousmane Sonko moo ko wax, ñu koy dégg. Benn jour tegaloon naa leen ko fii. Tegaloon naa leen ko fii. Ba ñuy lever immunité parlementaire bu Ousmane Sonko, 24 heures, Assemblée nationale lan lañ def? Ay photo nu lañ fa indi pour convaincre que ñooñu pour ñu daal di lever immunité parlementaire am ci 24 heures, maanaam vice de procédure am ci dossier bi.
D'accord.
Boobu Serigne Bassirou Gueye lan moo nekkoon rôle am en tant que procureur? Mais ba ñuy jël ay photo nan kii di Ndeye Khady Ndiaye day jël ay xale di leen jaay, maanaam di Voilà.
Prostitution bi.
Olof bi moo ñaaw rek, waaye tubaab bi moom boo ko waxee nit yi duñ ci wax dara. Donc di jaay ay xale yoo xamante ni dañu ni dañoo dem uti page, uti ay photo, daan ne Ndeye Khady Ndiaye mii moo ko. Léegi Serigne Bassirou Gueye moom da nga ko mën a génnee ci lii. Mais malheureusement laataa ngaa yegsi ci ñoom, dem nañ, parce que ñoom xam nañu li ñu def. Xam nañu li ñu def. Bala ngaa yegsi ci ñoom dem nañ. Boo leen soxlaa ay mandat d'arrêt ngay lancé. Tey Madiambal mii rek kaawam doy nañ sëkk. Parce que tey da nga ko soxla ci justice. Fexe na ba jaar fu muy jaar ba génn réew mi. Léegi yow fii nii fekkoon na nga yow nga jël Madiambal yóbbu ko kaso bu yàgg, nekk ci beneen dossier, mais dañuy indil ay lenteur parce que da ngay fi nga war a jàppee Madiambal yóbbu ko kaso. Madiambal génn na réew mi, nga war a mën a nekk ay lancer mandat d'arrêt international. Ñu war wër Madiambal, xamaguñu fu mu ne, ñu war koo mën a dipot bi war a mën a jël temps. Après bu ñëwaatee, maanaam umul.
Procédure bu yàgg.
Dañoo nekk ci réew moo xamante ni dañ koo joxoon ay nit. Gannaaw bañ ko joxee ay nit, bañ ñëwee dafa fekk dañoo fekk ay bakkan rot ci, ay nit dem ci kaso, ay nit ñu torturer leen ci, am ñu réer ci kër gi, am koppar gu dem ci kër gi, waaye tamit am lu ñu waroon a def te defuñu ko ci kër gi.
D'accord.
Mais umul boo ñëwee yaa xëy ci mu laa naa. Balaa dara xew, balaa dara di xew, tëjal sa buntu kër ak sa caabi, yor sa caabi, daal ne tuumaalu ma kenn, mais comme kay kër gi dafa am lu fi réer, nañ ko wër ba gis ko. Bu ñu ko wëree, bu ñu paree, ka ca takk dem kaso, ka ca takkul ñu bàyyi la nga dem ñibbi. Mais lan la ñuy nemmeeku? Heure bu ñu soxlawee nit, heure bu ñuy tudd nit, heure bu ñu nee responsabilité nit dugg na ci lii, fekk na nit boobu dem na yoonam, dina ñëwaatam du ñëwaat, xamoo ci dara. Te fii ku fi xas ba génn doo fi ñëwaat. Nañu waxante dëgg. Fi ñu toll ñi génnagul kay ñooy xool nu ñuy def pour génn. Mais ñi xas ba génn dootuñ ñëwaat. Parce que xam nañu ne bu ñu ñëwaatee, la leen fii xaar xam nañ ko. Léegi nag bu ñu demee fële dinañ mën a préparer seen défense comme niñ koy waxee. Mais aussi dina jël benn temps ba li ñu war a lijjanti yépp dinañ ko lijjanti. Li ñu war a mën a def yëpp dinañ ko def. Bu nekkee ne ay facture la, dinañ ko lijjanti. Bu nekkee ay prestation la, dinañ ko lijjanti. Bu nekkee ne leneen ak leneen la, dinañ ko lijjanti. Parce que temps boobu nga leen di may, temps boobu ci la ñuy jaar pour préparer wu.
D'accord.
Temps boobu nga leen di may ci la ñuy jéem dem lijjanti xaalis, dajale xaalis pour ñëw cautionner pour dem ñibbi. Mais tey comme ni ñu def Alioune Sall keroog, des réception boobu ñu ko defal, ñëw fekk ko këram takk convocation bu ma la jiitu. Mais amaana buñ ko defoon, mais aussi bu ñu tëjoon buntu kër gi umul ba kenn bañ a génn, ñu ne tuumaaluñ kenn, mais comme que dafa am lu fi xew, nañu toog ba régler lu ñuy régler ba pare. Kenn ku ci nekk bu la neexee nga dem. Keroog fii laan la Ousmane Sonko ba ñu ko yoon soxlaa, ba ñu ko mayee liberté, dañoo nangu passeport am, mënul woon voyager. Mais pourquoi ñenn ci ay autorité bu ñu leen soxlawee bàyyi leen, après du ñu nangu seen passeport? Dañ leen di bàyyi ak seen passeport, ñu jéem a xool fu ñu mën a jaar pour génn réew mi. Mais Serigne Bassirou mi buub ay njabootam, dañu ne Serigne Bassirou génnul réew mi moom kese de. Serigne Bassirou moom ak njabootam defar nañ seeni valise, diri ko jaar yoonu AIBD, génn nañu réew mi.
Ndax dinañ dikkaat, xamoo ci dara, dara nga ci xamul. Mais lii umul, c'est trop. Man nee naa la, man ci lu ma jot a liir, liir naa six dossiers yu ñu classé, six. Te dossier bii nii ñu ne la plus de 50 millions, suba xaaral ñu ne la dossier plus de 100 millions, 100 milliards. Ginnaaw suba ñu ne la 200 milliards, ginnaaw war suba ñu ne la 300 milliards. Mais des milliards et des milliards yoo xam ne day disparaître te askan bi soxla ko, ay nit, benn nit lekk ko wala benn groupe de personnes bu ndaw lekk ko ba al askan bu lëmb.
Malheureusement, oui.
Day wax dëgg, mais kii ba kan la sax moom, kii kan la? Dossier bii dañ koy yóbbuwaat ci yoon, loolu moom leer na.
Bien sûr, oui.
Yow ak sa doom bi nga jox ak say associé yi lekk, yoon da leen di toppaat, yoon da leen di toppaat. Parce que tey fii dossier bu doon nelaw ci table bi, am nañu sañ-sañu yëkkatiwaat ko, yeewaat ko, jëmmal ko, la nga xamante ne moo ca nekk ñu xool ko ba pare convoqué ñi nga xamante ne tey jii dañu jàpp ni ñoom ñoo def lu ni mel. Parce que lii groupe de personnes la, association lañ la wax. Association de malfaiteurs ak doomam ak ay associés yoo xamante ni dañ doon dundee suñu alalu réew ci benn base légale, dañ doon lekk suñu alal te teguñu ko fenn. Yoon waroon ci def liggéeyam, mais comme kay da ngay wax rek ni jàppal ni ñi bokk équipe ñoo sol benn maillot bi. Bu ñu leen yóbbulee seen nit, au lieu ñu def justice, dañu naan déedéet, du ma def justice parce que kii maa ngi moom ñoo bokk fi ñu dundee. Maa ngi moom ñoo bokk monde. Comme que nag ñoo bokk monde, man du ma ko dénoncer, wala comme que ñoo bokk monde, du ma ko condamner. Comme que ñoo bokk monde, keneen bu ñëwee dénoncer ko, au lieu ma koy tëj, dama koy bàyyi, may ko liberté conditionnelle ba nga xamante ne bu ko neexee sax mu génn réew mi. Imaginez lii, liberté conditionnelle, nga génn réew mi. Xaalis bi nga jël ko di ko transférer extérieur. Amul lii ba kañ? Chaque jour, chaque jour. Mënuñu fi toog ba jóge fi te duñ la tuddal ay milliards. Di mel ni daal ñoom dossier milliards daal, ñoom daal 1000 francs lañ jàppee milliards.
Comme ndox naan de.
1000 francs. Serigne Mbacké Ndiaye jóge fee naan la somme bu dérisoire, naan la Madiambal Diagne somme bu dérisoire lañ koy toppee, maanaam somme bu ndaw. Kooku ni ko lan mooy somme bu ndaw? Mun la 2 milliards. Nee na 2 milliards la ñuy toppee Madiambal, mais somme bu dérisoire la, somme bu insignifiant, somme bu tekkiwul dara. Mu ni 2 milliards mooy somme bu dul dara, somme bu dul dara. Amul 2 milliards, nit mën cee dund ba dee. Nit mun si xëy suba di joxe 50 000 francs dépense këram ba dund ci ba dee ci te du jeex. Ñu ne la benn 2 milliards, somme bu dérisoire, somme bu non, umul ñi dañoo yëpp.
Kenn xamul lu muy.
Ñi dañoo yëpp. Léegi nag nga foog ne lii responsabilité Macky Sall du impliqué wu.
Mënu cee génn.
Lii nga jàpp ne Macky Sall moom lii yëgu ko. Suba ginnaaw suba nit bii ñu lay wax ni la moom et sa fille ak ay associé am, suba ginnaaw suba est-ce que du nekk nit boo xam ne xam nga ko xel? Man mii xam naa ko. Macky Sall umpale wu ko, amaana sax xaritam la, parce que ay xaritu Macky Sall moom bëriwul. Boo nee Tahirou Sarr, homme d'affaires ba, ni Farba Ngom, député ba, danga naan kii di Madiambal Diagne. Comme xëy moom nee na Macky Sall bokk na si ñetti nit yu muy échangeanteel. Wóolu na ko sax ban mën a lekkee këram, mën a naanee këram. Macky bu ko yóbboontee ndox sax mën na naan ndax wóolu ko. Mais lii lañ yoree woon réew mi. Ñun nañu ne alhamdulilah, ñun nañ gërëm suñu borom buñ paree. Ñu gërëm Ousmane Sonko parce que lii moo ñu ko xamal. Jàppal ni lii Macky Sall bu fi doon nekk ba tey jii nii, lii doo si xam dara. Jàppal ni Amadou Ba bu fi doon nekk, lii doo si xam dara, parce que moom nee na bu ñëwee da doon continuer li Macky Sall commencé. Te la Macky Sall commencé bon ngam bon moo tax askan bi doyal ca ba ne dañoo bëgg changement. Mais nii la ñu yoree woon réew mi, ay nit yoo xamante ne groupe de personnes, des milliards et des milliards, nekk actionnaire fii, nekk actionnaire faa, ba pare di dóor, di blanchir capitaux, di lewal askan alal, di dund ci kaw nit ñi, di am alal ci kaw nit ñi. Ci jamono jooju jàppal ni benn nit umul mi ngi të 5000 francs, mi ngi ko të 5000 bu mu joxe këram dépense. Jàppal ni jamono jooju ki nekk ci village bu sori bi mi ngi am problème mu faju wér gu yaram, il faut que mu jógee village ba ba ville ba pour mun a faju. Jàppal ni ci jamono jooju am na koo xamante ne mi ngi nekk en état, jigéen bu wérul nekk ci village yi. Mi ngi war a jóge village ba ville pour mun a accoucher, amaana sax mu ñàkk ci bakkanam. Jàppal ne ci jamono jooju noonu umul yaa ngi war a fayal sa doom mu jàngi école, munoo ko, te pourtant ñëpp bëgg seen doom jàng ci école yu baax.
Bien sûr.
Ñëpp bëgg a dawal ci auto de luxe yi, munuñu ko. Ñëpp bëgg a dëgg ci kër yi, maison de luxe yi, mais munuñu ko.
Léegi lan lañ doon def? Benn groupe bu ndaw ñoo doon mayante xaalis ci seen biir, di liggéey ci seen biir. Bu ñu leen yóbbu ci yoon, dara du xew, parce que kii doon dénoncé, li mu ci bëggoon mooy ñu def yoon.
Bien sûr, oui.
Mais lan la ci am? Dossier sans suite, dossier classé, dossier bu ñu jël classé ci milliards. Maanaam daal lii du dara, milliard non grave, milliard Sénégal la, l'argent du contribuable la. Comme que ñun ñu ngi xëy suba di joxe dépense suñu kër, ñu ngi xëy suba di ndekki, ñu ngi xëy suba di añ. Donc kon sénégalais bu ñu añul, suñu yoon nekk si. Maanaam ñii boo seetee ba si biir, ay dof lañ ñu jàppee woon. Non, sérieusement. Parce que xam naa ni ñoom sax dinañ toog ba mu yàgg umu ñu ni: xool ma sénégalais yi rek ni ñu ñàkkee xel, xoolal ñun li ñuy def ci réew mi, xoolal ñoom bu ñu leen yeetalee naan leen l'heure est grave, nous sommes en danger, restez chez vous. Naka te ñoom bañ ñu resté loo ñun suñu kër yi, ñoom ñi ngi demoon ci banque yi di récupérer suñu xaalis, def ñu ay ginaar, bu guddee ñu wisal ñu ceeb, ceeb bu ñorul ñu koy cof. Ñoom ñu dem di retirer des milliards et des milliards di ko dundee, te loo xamante ne alalu askan bi la. Ñii ay dof lañ ñu jàppee woon de. Non, sérieusement, ñii yu jàppee wuñ ñu woon ay nit, ñoom ñoo jàppee woon seen bopp ay nit, ak seeni doom, ak seeni associé, ak seeni famille. Ñun ay dof lañ ñu jàppee woon sérieusement. Xam naa ne doon nañ toog ba mu yàgg sax ñu naan waa sénégalais yi ñoom du ñu intéressé wu sax ci tolluwaay réew mi, ñoom du ñu intéressé wu sax ci chaque mercredi lii am.
Oui. Conseil des ministres.
Conseil des ministres. Ñii duñu sax ni question d'actualité dafa war a am, ñii du ni sax yaa am na ay budget yoo xamante ne jaarul Assemblée nationale. Mais non, sérieusement, xam naa ne toog nañ ba mu yàgg, ñu xool ñu ba mu yàgg, ñu yëngal seen bopp reetaan daan ni sénégalais yi naka te duñu ay nit. Ñun ci jamono dañuy yeewoo, ci jamono dañuy xamee ni Assemblée nationale yenn budget yi fa la war a jaar. Ñun ci jamono ja ñu naan HCCT ak beneen bi amaluñ ñu njëriñ.
Conseil économique, social
et social amaluñ ñu njëriñ parce que ay cumul de fonction la. Te dañu leen di fay ay milliards ci année bi. Ñun jamono jañ koy xam, fekk na ñoom jóge nañ fi. Ñun jamono dañuy yeewu dëggantaan, di xam ñii niñ fi nekkee dëggantaan dëggantaan, jamono jooju ñun ñoom jóge nañ fi. Jamono jooju ñu Ousmane Sonko doon conscientiser, parce que depuis 2014 mi ngi doon conscientiser la population sénégalaise, mais daanaka daanañu ci woon bàyyi xel parce que duñu woon gëm ni nit ñeme na Yàlla, ñeme Yàlla gu toll ni umbul tant de milliards mu sañ koo war a mën a lekk, bàyyi ay njaboot goo xamante ne tey 1000 francs da leen di të. Dossier bi nag nañ ko yóbbu baat ci yoon. Serigne Bassirou Gueye mënut a ñàkk ci dossier bi. Serigne Bassirou Gueye mënut a ñàkk ñu woo ko ni ko lu tax nga jël dossier bi daal di ko classé sans suite.
Vraiment, il y a certains de ces dossiers, nday, boo bëggee dégg rek lu sa xol jeexoon, bu ñu ko yëkkatee sa xol dina gën a jeex. Waaye comme li nga wax, donc dossier numéro 39 la par rapport ak yeneen dossiers yi nga xam ne kenn ubbeegu leen.
Amoon na yeneen numéro, amoon na yeneen numéro.
Voilà, Amaan na yeneen numéro yoo xam ne kenn tudd leen. Bu ñu ubbee yooyu dossiers yi tamit, ñaata milliards lañ ci war a mën a fekk? Mais li ci gën a doy waar, Ndeye Astou Ba, mooy ñi nga xam ne tey dañ leen di wóolu ba daal di leen dénk réew mi, ñuy fo ci alalu askan wi, et encore pire, dañuy daal di jël koppar gi, blanchir ko, daal di koy évacuer à l'extérieur. Tey jii donc, ndax haute trahison dañ koy dugal ci lii, mën na ko weesu wala mënu ko weesu? Oui.
Mën na ci Mënta ñàkk.
Man loolu aussi jaaxal na ma.
Haute trahison lii, haute trahison mënu, parce que lii waxuma ne haute trahison. Man bu ma amoon beneen mot bu gën a fort haute trahison umul, dama koy utiliser, parce que ñun déception totale la ñu am. Bañ jëlee réew mi, jëlee ko ci Ablaye Wade di ko jox Macky Sall, maanaam Macky daf ñu décevoir, Macky daf ñu surprendre. Man su ma amoon beneen mot bu gën a fort haute trahison, man dama koy employé, parce que lii weesu na sax haute trahison umul. Lii weesu na haute trahison. Lii mbetteel gi ñu am ci Macky, Yàlla buñ ko amati ci àdduna. Parce que Macky bañ koy fal, ñu fàttali ni amul woon projet bu palpable, maanaam loo xamante ne danga naan lii kat